Rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di am yéene dugg ci siira bi, waaye njëkk loolu ñu delloo ngërmaande ak cant. Cheikh Abdou waxoon na ko, doyoon na, waaye nag tollanti du yàq dara, ndax dégg nañ Cheikh Babacar wax yu mu wax ci ñun, mu jëm ci ñun. Te mag ñi dañ daa wax na ne saan woo xam ne bu demee day delsi, dayu bay doy na ci. Te mbaax ngeen wax mu jëm ci ahlu Jolof, waaye mbaax ci yéen la semp baax, ndax benn mbokk lañ fi amoon, mu ñëw fii mission indi woon ko fi, waaye mu jaxasoo ak yéen, jaxasoo goo xam ne lëm nàmp moom la indi, waaye ba mu dikkee it ñim fekk it ci loolu la nekkoon. Ndax sunu wàjjur Cheikh Baye Gaaj dara wax na ne waxtu wu nag nàññee nagay tontu, waaye nag du nàññe mukk bay di mbee wala mbaam di ŋaax. Kon lin xam te suñ mbokk indi ko fii te loola doon dundee, ba mu dikkee fii loolu la fekk. Cheikh Babacar wax na ko ci wax ji mu wax, ndax ñun dañoo sant Yàlla, ndax suñ mag yin fi nekk ak yaakaar naa avant les années 80, Cheikh Baba Lamine heure bu mosee ñëw mission, bu bëggee dégg sikar rek ci ñun la ñëw. Dañ koy wax nag ci cadre wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ndax bés dama ko mos a interpellé na ko ñun de danoo baaxoo woon heure bu nekk ñu la daan gis, te nee na léegi amatuñ chance sax jot ci yow. Mënuma gaaj su fekkee ne fu ma daan jëm sikar moom fa yóbbu woon, te léegi fu ma tollu dégg sikar, fan laa jëmati? Loola mandarga mbaax la. Te bu nu waxee Cheikh Babacar wax ko léegi ci séeréer yi, ñun danoo dund ak séeréer yi lu yàgg. Yaakaar naa ne bu ne Dakar wax fédération, bu nu waxee jolof jolof yi séeréer la ñuy wax, mooy gannaaw raay. Loola lu yàgg la. Te ki ko daan waxee mooy Baye Omar Fati Diallo mi nga xam ne lii ñuy def tey ci moom la ko suñ kilifa Cheikh Amad Dame jëlee woon ba mu agsi ci ñun. Dadaa wax ne fu ma dem rek damay wax nit ñi ne mel leen ni jolof jolof yi, mel leen ni ñuumenke yi. Kon yaakaar naa ne lu baax, yaakaar naa ne yéen yàgg ngeen ci. Kon tey bu ndajee ci njagañaaw comme li nga wax ne ñaar ñu bokk ay muqaddam yu wuute ba pare mën a bokk benn jotaay, bu amul rek mooy daa fekk du Yàlla. Waaye bu dee Yàlla moom, ku ne xam ne luñ ciy booxante nekku ci. Wax nga it bu ngeen amoon milliard jox ñu ko, bu ngeen ñu ko joxoon day jeex ñu wutiwaat. Kon liñ ci soxla mooy innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kon loolu lan séentu mooy pay ak Yàlla moo waral déplacement bi ñëw fii, waaye dañ koo ñëw bokk ko ak yéen, ngeen yaatal suñ mbokk tey moo indi lii. Kon ñun bu ngeen ñu mayee fursa, Jolof ak fii sore na, Dakar ak fii sore na, ñu daw ay kilomètres kilomètres, dara waralu ko lu may dem dajeek seeni mbokk ngir Yàlla. Hadis bi lim jàngaloon rek te wax ko ci bëccëg rek moo ci nekk, mooy ne ba koy yonent sallallahu alayhi wasallam di jàngale, waa ji dafa ñëw na ko foo jëm, mu ne ko samay mbokk. Koy seet ci dëkk bale, ndax da ngeen a seq des intérêts communs? Mu ne ko sequn dara, dama koo bëgg rek ngir Yàlla. Mu ne ko man duma nit, malaaka laa, Yàlla moom wax naa la seedal na mooy bëgg dala comme ni nga bëggee waa jooja. Kon liñ ciy wut rek daanaka lool rek la, ndax suñ sëriñ Baaba Lamin daana ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku amul Yàlla loo mën a amit amoo tus. Kon ñun luñ fi wut mooy li nga xam ne moom lañ fekk ngeen nekk ci, te loolu rek moo am solo. Te ngay junj ko, ndax ñun am nañ chance bu toll ni waxuma la ay mu ñett muqaddam wala ay muqaddam yu wuute ci dëkk, waaye suñ baay ba muy jël ci Baay Gaaj, ba muy jël ci Mawlana Cheikh Ibrahim, Dafa ñëw ànd ak gannaaw bu mu ko joxee ñeneen ñaari muqaddam, ñetti muqaddam ci benn dëkk. Baay Ñas na ko mbaa duma leen àtte. Jàng nañ jawaay rasaayil ak yi ci xew. Suñu wàjjur garanti na ko doo ñu àtte mukk. Ñooñu yaakaar naa ànd nañ bés bés ni ki tey, ñooñu ñoo ànd ba léegi, ndax danoo jàpp ne moom lañ jiital, waaye ñu si des ñëpp moom la ñuy jàppale. Kon moom ak ñoom yëpp surga Mawlana Cheikh Ibrahima lan. Baaba Lamin yàgg na koo wax, sëriñ si dun dara damay ay coxeur. Muqaddam bu nekk bu jàppee boppam comme coxeur, oto doo ko yóbbu, da ngay dajale ay client rek, boo paree ñu jox liñ lay jox nga dem. Xelante kon ku nekk àgg foofu. Al wasailu wasailu faqat. Kon nag li nga wax rek la ñuy njàmbaas ci wax jooju tax ñu woon jóg sax, waaye nag place bu nekk ak leen fa war a waxee. Kon boo waxee lu baax jëmee ko ci ñun, te fekk Cheikh Abdou porte parole mu doon wax ci turu porte parole wax na ba pare, dëgg-dëgg baax na ñu delloowaat wax jooju. Nag xam naa ne Cheikh Ousmane bu dikkaatee ci loolu lay ñëw. Te dëgg-dëgg nee naa teraanga weesuwut dem ba Madinatu Munawwar def déclaration yëgle seen gàmmu, tudd ñu fa ci fi yonent bi tëdd ci Zahir. Fekkee loola am na pay, ñun amul luñ ko payee. Tey ñun ne war na ñëw ak suñu alal ak suñu lépp delloo ko njukkal ci loolu mu ñu defal, ndax dafa rëy ak ñun. Te loolu alxalifa Cheikh Ibrahim Gaaj mais ne mi ngi koy sagoo di ko tiitaroo ak mboolem ñi nga xam ne ñi am toppam la ñëw fii ak ñun. Di wax rek ci li nga wax Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, li mu daa wax, mbooloo mi bëri ak néew moo yem, na jëf ji rek nekk di Yàlla. Suñ génn góor daane déglu gi ak déggale gi Yàlla na Yàlla rek tax ndax mu am njëriñ. Waaye yaakaar naa ne mbooloo mu bëri ak mu tuuti moo yem. Tey mën na néew ci mbooloo nii boo koy comparé ngi, waaye jàpp nañ li koy suivre ci biti mën na mbooloo mi fukki yoon su mu jumut. Tey ñëpp nga fanaan di fanaanoo ak njaga ñaaw di teewlu gàmmu gi ci réseaux sociaux yi, ci suñ mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy transmettre loolu. Leen ñaanal Yàlla ñoom it Yàlla yàggal seen taxawaay. Bàyyi ngaa dara wax ne nit mën na sori jege, nit mën na jege it sori. Tey li nga wax, nit yi ngi fanaan fii jege lool ñëw fii te ko nit nekk ba Europe di banneexoo ci lii ñuy fanaanoo. Kon tey ñoom sori nan waaye jege nan, waaye nit jege nañ sori, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon ñu ngi leen di delloo njukkal beneen yoon Cheikh Ousmane, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak yow ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko nekkee ci njaga ñaaw ak li ko wër, te nekku leen fi kenn, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doon ngeen fi nekkal di ko liggéeyal, puisque moom daa wax na ne comme li Cheikh Ahmad Tidiane daa wax na ne ku ma xam man dong ngay xam. Bàyyi ci kanamu Cheikh du nangoo doon sax sëriñ, waaye nag ci ahlu fayda moom ñun jàppale na saahibul fayda Mawlana Cheikh Ibrahima la. Kon bépp mu xaddam bu ñu tudd rek, moo xam ñu mag ña moo xam ñu ndaw ñi tey ñu mën koo wax, nan jàpp rek ne duñ dara lu may ay waastatu. Boo xasee branché lu sa Abraham Diop daa wax, mën nga dem sax ba yow nga dagg keneen des fa. Zalat li baadin minhumu laxdaamu fal tasma anna lahum fa fiika amu. Wane na ne kon loolu lépp mi ngi am comme ni nga ko waxee, jàjj nga say mbokk ci cadre fàttali pour wan na ne lu fi nit doon rek bàyyi la, leneen loo fi woote wallaay xas nga koo ñàkk. Kon nag nan dellusiwaat ci wax ji nga wax, Yàlla nañ Yàlla may noppi dégg ak topp, ñu doon ay taalibe te xam ne ci la ñëpp di jëriñoo. Sun bàyyi diraa wax na ne bàyyi da ko waxoon na ko taalib matee taalibe sëriñ bu mu gis sëriñam la. Te déggee nañ sëñ Ousmane tey mu xamal ñu ne jaxasoo ak nit ñi tey ñi fi toogoon di seede ci moom baax, waxuma la bokk moom tariixa waaye bokk ñu moom sax diine. Loolu nag mooy melow bàyyi, parce que koo xam ne toog naa Kuruma, toog ak Tito, toog ak ñeneen ci benn place, na àddina def may safandaay un village planétaire. Bu ndajee liñ bokk ne seq ko muy penc mi nañ ko waxtaanee, bu ñibbee ne ku nekk yaa xam sa kër. Loola melow sëriñam la, te loola moom la nekkee ak ñim nekk ak, ndax boo saagee liñ yor wala nga doy dal ko ñu doy dal liñ yor li nga yor, te kon kenn doy lu ko yaa ko doy dal. Te yéen salaa nee na woon ku saaga sa wajur da nga dem safara. Ñu ne ko nooy saagee sa wajur? Mu ne ngay saaga wajur mu saaga sa wajur. Kon ku am koo xam ne lu sa Abraham daa kenn yebu ko, war nga góorgóorlu buñ ko yebee ci yow. Baye international la, jaxasoo naak ñi nga xam ne gëmun tariqa, mu ànd ak ñoom ci islam ju sell mu rafet. Jaxasoo naak ñoo xam ne gëmun sax na Yàlla am na, Waaye li mu war a jëflanteek mu jëflanteek ñoom. Kon tey sëñ Ousmane dañ lay ndokkeel ci lin fekkee, ndax lin gis rek lan mën a nettali, te mbokk yu fi jaar yépp wax nañ ci yow mandarga mbaax, ndax ñi nga jëflanteeg tey ñu am fun la teg dëgg-dëgg mën naa am sax bokk nañ Cheikh Ibrahim, waaye jàpp nga ne rek am na lu leen boole, ndax bàyyi ne woon bët may xool doomu aadama kenn du ko xool nit di ko bañ, te jàngal nga ko ci ay wax ci diggante xaj ba, ci diggante mbaam ma ak leneen. Te yaakaar naa walaqad karramnaa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri ba mu jeex. Loola lépp daanaka résumé nga ko tey, jàngale ko ci kanam ñi nga xam ne ñii li nga gëm dundun ko, waaye buñ delloo danañ xam ne ay la yëwan ne islam rek moo xajoo ñëpp, waaye ñeneen xajoowuñ ko. Loolu nag du ñëpp ko mën a jàngale, waaye ku ko man mooy koo xam ne dafa jàpp ne yaay moom mooy yow, kuy àggut ci dayoo munta ràññee loolu. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Ñu dellu si waat ci xista bi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daawati wa sunna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ya a'immata shaykh wahdur lana bi hadha al ma'dar wal ta'ti fi bi nazratin taati lana bi zafari. Bàyyi nga tagg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may force bi tey ñu dajee fii ngir fàttali yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dina war a sax di ko fàttali daa iman bañ koo fàttee. Ñu dajee fii di def ay taggam, di jaar ci li nga xam ne lii mooy ay jikkoom, comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale ne dinaa la nettali xisa yonent yi la jiitu woon ngir nga jaaree ci mën a jub, wala nga jaaree ci mu am a dëgëral xol de. Wa kullu naqussu alayka min ambaa'i rusuli maa nusabbitu bi fu'aadaka de. Loolu lan ko wax. Ñu dajee fii ngir lan? Ngir tagg ki nga xam ne kii Yàlla ci bopp moo ko njëkk a tagg ci jikko way nekk laala xuliqal azim. Ñu dajee fii ngir màggal koo xam ne Yàlla moo ko njëkk màggal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ñu sukkandiku ci fan? Ci nuurul bashar fii madi shaydil bashar. Ñu tàmbale ko ci tàmbale wukaay ba. Jàngoon nañ fii ak yéen daaw li nga xam ne lii moo aji woon ci njëkk ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ay maamam ak nim sosoo, di jàng ba mu juddoo, résumé lépp li nga xam ne lii moo amoon ba àgg ci fi nga xam ne fii moo doon Yàlla fi mu ko yónnee, ba mu commencé di woote, ñu koy lor, di lor ñi mu ànd ak, ba ni ko Yàlla digalee mu gàddaay. Loolu lépp dañ koo résumé woon. Ñu am yéene nag, comme danoo nekk ci cadre jàngalante, ñu fàttali, ñu dalee ci dalawaay ba mooy addikaarul ahbaabi bal bala baali fa xurubin tahmili zabel baali. Bàyyi nga wax na ne maa ngi fàttali ko de li nga xam ne lii moom lañ war a wax. Mooy dana wax ne ci way dafa am lu ñu tuddee xasal, mooy di tuddi ay barab lu mel ni Hind, lu mel ni Layla, di ko jigéenal te fekk loolu taxulaa jóg de, wala boog lu mel ni Nasib, nga xam da ngay tudd ay damir di ko góoral, di wax ci ay barab comme fatannat ni tilkal biqaahu wa ajat fikrati isquzat bi xatmi risali. Noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim di wa taggee pour ñu wax ne nga xam ne mooy dajale mooy àlliloo nii bi matihi wansurihi nasra mat allami nasral maqaali. Loolu la wax nan ko dimbale ci sungali ko ci ay tasaare ay way nga xam ne mooy gët ak wax de. Moom lañ commencé ci li nga xam ne lii moom la ñuy wax ne ay kayfa kayfa kayfa. Bàyyi commencé ko nag kayfa madi li man qadimu zaraahu jabrailul lamina tuula layaali. Moo naka laay tagee ki nga xam ne kii bëkk néegu déngërëm mooy Jibril, Jibril mi nga xam ne mooy ruwul quds, Jibril mi nga xam ne mooy ndeyjooru Yàlla, Jibril mi nga xam ne bépp yonent bu Yàlla mosu yónni moom lay booleeg de. Bàyyi fa bàyyi mu ne kayfa madi lahu wazal kawna turran min sanaahu wa zaaka zeynu rijaali. Naka laay taggee ki nga xam ne kii mboolem li am day tarjam amam nga de, mbooy lépp loo fi gis muy taar rek ki taar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jëlee de. Mu ne kayfa madi wa nahiraanu kazalan juma nasrun min nuurihil mutaali. Naka laay taggee ki nga xam ne kii boo jëlee ñaari way leeral yi mooy jant bi ak weer wi nekk noonu bidéew yi nga di ko méngaleeg leeru yoon sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne lu néew la de. Mu ne kayfa madi lahu bihaaru kazalam Nasru min juuril mutaali. Naka laay taggee ki nga xam ne kii boo jëlee li nga xam ne lii moom mooy géej yi, wala nga jël li nga xam ne lii mooy taw yi, dotti ga ñuy dotti, nga misaale kook yoon sallallahu alayhi wasallam nu muy tëbbee, da ngay gis na ne moom it par rapport ak loolu lu néew la de. Moo tax de mu daal di wax na ne li nga xam ne lii mooy kayfa madi lahu wazal kaw na turan min sanaaw wa zaaka zeynu rijaali. Ci noonu la ko jàppee ba agsi si li nga xam ne lii moom la Busiri wax de, ne kayfa kayfa mu ñëw ba léegi mu net li mu bàyyi daal di wax ne kayfa madi, naka laay tegee ki nga xam ne kii boo ko jëlee lawul ulumu jamian fitratun min fitaali fita min fita min fitaali fitaali de, mooy kayfa madi lawul ulumu jamian xutratun min fitaali sayaali. Naka laay tegee ki nga xam ne kii boo jëlee xam-xam yi mboole seen méngale keeg bosam, day mel toq bu jógee ci géej gi, ndax mooy géej mbambalaan gi de. Moom la Busiri di wax ne ko lakk zaatul ulum min alimil xay ba wa min haali aadama lasmaawule. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ni mu tegee ki nga xam ne kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax na ne kayfa madi, naka laay tegee ki nga xam ne kii boo jëlee li nga xam ne li man sanaawu ilaahi munzalun fiihi duna ma ijmaali. Naka laay tegee ki nga xam ne kii Yàlla ci boppam moo ko njëkk a tagal boppam de, Yàlla moo ko taggu ci jikko wa innaka laala xuliqal azim. Yàlla moo ko tagg ba nga xamee ne naafil na ba ay tànkam di newi, mooy taa ma anzalna alayka qur'aan tasqa. Yàlla moo ko tagg ci xareb Badar ba mu sànnee, mu ne ko maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha rama. Kon Yàlla tagg na ay loxom de. Yàlla moo ko tagg ci li nga xam ne lii mooy ci rañaan ma na maa kasabal fuaadu maa raha. Kon tagg na xolam de. Waaye wax na ne maa zaaxal basaru wa maa taxaa. Yooyu yëpp li muy wan rek mooy ma ngay tagg kooku de. Mu wax na ne kayfa madi la, naka laay taggee nga xam ne Muhammadan wa huwa ruhul madi axwaa mu daayi fi kalaali. Naka laay taggee nga xam ne kii mën nga wax ne Muhammad boo ko waxee rek tagg nga ko. Moo tax ñi daan noon yi mos ñu ko nangoo tuddee Muhammad de, dañ daan jaar ci weneen tur wale comme ni ngeen ko xamee. Moo naka laay taggee nga xam ne kii mooy Muhammadun wa huwa ruhul madi axwaa mu daayi fi kalaali. Ñi koy tagg ñi ci gën a foor noo lott sax pour jox ko li nga xam ne lii moom la yelloo, kooku man mënuma koo tagalee. Mu ne kayfa kawteef is anta axsurul kulli baan xaamidal fikri anta zu ixlaali. Mi war tagg ki nga xam ne kii boo doon seet moom Mawlana Cheikh Ibrahim wan na ne ki ñuy tagg moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bépp melo boo xam ne bii danañ ko joxe rek da ngay fekk ne moom kenn moo ko yelloo de. Moo tax waa ji waxoon ko ne anta misbaawu kullu fadlin fa ma tasduru anu dawrka adwaawu. Noonu la ko Busiri waxee de. Kon bépp loo xam ne lii mi ngi koy tagg rek da ngay seen loolu moom la duggee en matière, comme ni nga ko waxee xum wa arwil wastanjidan aw na rabbi malika ni'mi aw na min si jilaali. Yooyu yëpp da nga fekk mu di ko wax kayfa lakin kayfa ba tey is anta asdarul kulli baan xaamidan fikri anta zu ixlaali. Ma ngay wan ne ku man lott naa ci boo doon compare da ngay mel ni jéegu bu ñuy def ay pas, da ngay yëg na ne lim laaj ci ay jéegu sax man jotewu ma te man sama xel dafa nekk li nga xam ne lii dafa néew. Kon nag laggasil ma ngay wàccee boppam di wan na ne fekkee mbooleem tàggkat yi fu ñu taggee rek nga fexe ba bokk ci mbooloo ma rek, loola moom la duggee en matière ci li nga xam ne moom lay wax. Kon nga gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alamul larwa, tagg na ko ci alamul asba. Ci alamul larwa mooy li nga xam ne moom la wax ne nuuruhu awwalil wujudi wujudan fa huwa aslil wusuli wal anjaali. Mu ne leer yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanal baay yi, mooy cosaanal doom yi. Kon baay yi ak doom yi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen baay, ndax moom moo nekkoon ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa aadama baynal maahi wa tiini. Nekkoon naa di am kanzu moo xam ne kenn xamuma, comme ci kantu kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa taarafta lahum fa bi arafuni. Nekkoon naa koom moo xam ne kenn xamuma, ba ma bëggee ñu xam ma ci la amal mbindeef, ci mbindeef moom mooy xaqati Muhammad ya de. Kon ci loola ci la lépp lu gonge ko jógee de. Moom la wax na ba léegi ne nekkoon naa fi nekk nekk goo xam ne nekk gu wéet la, nekku fe dal la. Kaana allahu wala shay'a maahu huwa al aana ala ma alayhi kaan. Yàllaa fi nekkoon te nekku feek dara. Ba mu bëggee amal nag, comme nin ko waxee léegi, moom la amal ak xatu Muhammadiya, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy am gu njëkk jógee ci am ak Yàlla ga. Lu amate rek mi ngi jógee ci moom. Xalaqtu ko min ajli wa xalaqtu xalqa min ajlika, dama laa bind ngir man. Kon lépp lu mu bindit rek mi ngi bindee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne awalu maa xalaqa Allaahu nuuri Wa min nuuri xalaqa kulli shay'in. Li Yàlla njëkk bind mooy sama leer gi, ci sama leer gi nag lépp lu amate ci la jógee de. Hadis bi ko jàngalaat mooy Omar mu Xataab moo ko solo. Da ko wax na yow Omar, atadri man ana, xam nga man maay kan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maay ki nga xam ne kii sama leer moom la Yàlla jël amal ko, amal ci leer yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu des di jootal Yàlla ab diir bu yàgg. Boo demee ci téere nii bind ne 700 at. Bàyyi mu ne wallahu umrun tawilun qabla taxdiiru zamani. Booba jamono amut ban koy mën a méngaleeg jamono, waaye rek dañ koy wax ci natt la rek de. Kon Omar, man maa ki nga xam ne kii arash sama leer la bàyyeekoo, man maa ki nga xam ne kursi yu sama leer la bàyyeekoo, alliwoo ja sama leer la bàyyeekoo, xalima ga sama leer la bàyyeekoo, leer ak bët mi ngi bàyyeekoo sama leer, leer ak xel mi ngi bàyyeekoo sama leer, leer ak li nga xam ne lii mooy xam Yàlla mi ngi bàyyeekoo sama leer. Te loolu lépp muy wax da ko wax ci lu duur puukara de. Omar, xam nga man maay kan? Man maay ki nga xam ne ki axasallaahu misaaqa minal anbiyaayi wa rasuli wal umam. Man maay ki nga xam ne kii ci man la Yàlla jàppee kóllëre yonente yi ak ñi nga xam ne ñoom lan solo ak xeet wi, ngir lan ñu saxal sama yonente. Te dañoon di ko saxal ci googu saxal mooy di ko transmettre génération xarnan bi xarnin, ci génération ay génération. Mooy wa iz axasallaahu misaaqa nabiyina lama ataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minuna bihi wa tansuruna qaala aqrartum wa axadtum ala zalikum isri qaalu aqrarna. Loolu la ko jàppoo di wan na ne kon mooy cosaanal loolu. Beneen hadis bi dëggal loolu ba léegi na mooy cosaanal lépp. Jaabir moo ko solo na yow yoon sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay jotee sama ndey ak sama baay, damaa bëgg nga wax ma lan la Yàlla njëkk a bind. Mu ne ko leer ak sa yonent bi, bàyyi ko mu windeelu lu soob Yàlla. Te booba alliwoo amut, xalimba amut, li nga xam ne lii mooy jant amul, weer amut, asamaan amut, suuf amut, jinne amut, malaaka amut, aljanna amut, safara amut. Li nga xam ne lii mooy yooyu yëpp dara amu ci de. Ba mu bëggee amal, mu jël leer googu xaaj ko ñeenti xaaj. Bi njëkk mu bind ci xalimba ga, ñaareel mu bind ci alliwoo ja, ñetteel mu bind ci arash, jëlaal benn bi xele bu des xaaj ko ñeenti xaaj. Bii mu bind ci way yoonu aras, bii mu bind ci kursi yu, bii mu bind ci malaaka ya way des, jël beneen xaaj bu ci des mu xaaj ko ñeenti xaaj. Bii mu bind ci asamaan, bii mu bind ci suuf, bii mu bind ci aljanna ak safara, xaaj beneen xaaj bi ñeenti xaaj. Bii mu bind ci leer ak bët, bii mu bind ci leer ak xam Yàlla, bii mu bind ci leer ak insiyum de, mooy xeet yi, moom mooy tawhid, mbootam laa ilaha illallah. Moom la ma alaaj maa naan wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuri nabil alami de. Kon loolu moom la Baay wax na ne durratun durratun kuwinal bariyatu minhu fa huwa aslul furu'i ba'dal usuli de. Kon loola moom mooy tëmb booba. Loola moom la nga ko mën a waxee ci alamul arwa. Bu dee ci alamul asba, daf na Yàlla ba mu bëggee amal, dafa xool duratu bi mu toj, daal di nekk géej, géej googu daal di wogu, wala boog mu duusu duusu ñu bind ci suuf. Mu daal di yebal Jibril naka ñëwal demal ma ci suuf nga tibbal ma ci, ma bind ci mbindeef moo xam ne ñii dama leen yóbbu aljanna, ñii ma yóbbu leen safara. Ba mu ñëwee bëgg a tibba, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko sama borom moo yónni. Mu wax ko lim ko wax. Mu ne ko maa ngi lay lentalu ci màgg ak sama borom bi, bul tibb ci man moo xaaj bi dem safara. Jibril bàyyi, mu daal di yebal Mikaayil, mu ñëw mu wax ko li mu waxoon Jibril, mooy mu bàyyi. Moo yebal Asrafil, mu ñëw mu wax ko li mu waxoon Jibril, moom it mu bàyyi. Mu yebal Asraayil mi ngi xar mooy malakal mawt, mu ñëw mu wax ko li mu waxoon ñee. Mu ne ko mayit maa ngi leen sama borom, def li ma sama borom digal de moo gën def li nga xam ne lii moom nga digal de. Daal di tibb mu yuuxu. Ba mu dikkee borom bi ne ko yow nag nga def ba ñëw indi te ñee indi woon? Mu ne daf maa lentlu ci yow, may ma lentlu ko ci yow de. Mu ne ko yow nag kon laa wakil seen ruu yi. Qul yatawaffa malakul mawt allazi ukila bikum summa ilaa rabbikum turja'una. Foofu lañ ko joxee malakul mawt de. Mu daal di nekk li nga xam ne lii moom moo am de. Mu daw loolu ba amee, Yàlla daal di diisoo ñi nga xam ne mooy assemblée ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Ñu ne qaalu atajalu fiyaa man yufsidu fiyaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu ne qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuuna. Yow sama borom, diisoog assemblée, damaa bëgg a bind sama kuutal ci kaw suuf. Ñu ne ko yow suñu borom, ndax da ngay def suuf koo xam ne day yàq suuf di fa tuur deret, te ñun dañ lay sàbbaal di la màggal de? Mu ne Yàlla nag xam naa lu ngeen xamut. Baye Omar mu ne lim xamoon mooy yonent yi nar a feeñ ci biir mbooloo yi ak xutba yi ak ñi nga xam ne ñi ñooy abdaal yi ak wàllu Yàlla yi ak ñu baax ñi nga xam ne ñoo ci nar a xew. Loola moom malaaka yi mënuñ ko woon a xam de. Mu daal di bind Aadama. Ba mu ko bindee def ci moom roo, Mu tësooli ne alhamdulillah, ñu ne ko yarhamkumullah. Mu ne boobu laa xam dinaa def loolu ma yërëmee. Bàyyi mu ne al Aadama moo njëkk wax alhamdulillah, Jibril moo njëkk wax subhanallah, Ibrahim moo njëkk wax allahu akbar, yonte Yàlla Nuhun moo njëkk wax laa ilaha illallah, yonte Yàlla Muhammad moo njëkk wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim de. Loolu mooy baaqiyaat saalihaati. Ba loolu amee nag mu bind ko, nee na ci yoor yoor mu nelaw ba tàkkusaan, mu yeewu ci diggante bi Yàlla bind li nga xam ne li mooy Hawa ci faaram. Ba mu yeewoo gis jigéen gën a rafet ci àddina, mu ne ko li ma ne ant kan nga ñeel? Mu ne ko yow. Mu ne ko ana foo bayee ko? Mu ne ko man day maa ngi bayee ko ci minal mara yi. Moo tax jigéen ñi ko imraatu. Mu ne ko as cam laa bayee ko. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Hawa. Lu tax nga tudd Hawa? Mu ne ko minal hayyi, maa ngi jógee ci aji dund de. Mu ne ba mu ko bëggee ngëp, malaaka yi géngee ko na ko bu ko laal te canoor ko. Lu ñu koy canee? Mu ne julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu julli ci yonte bi 20 yoon, ñu daal di ko koy jox de, ñu daal di ko koy canee. Loolu lan canee ki nga xam ne kii mooy Hawa ci Aadama de. Bàyyi nee na ba loolu amee nag, moom Aadama mu nekk ci biir aljanna di gis ne fi mu taxaw rek malaaka yaa ngi féetee gannaaw di ko xool. Mu ne Yàlla lu xew? Mu ne ko leer rek ki nga xam ne kii moo tax ñu bind la, moom moo ne sama gannaaw, moo tax ñu di la xool de. Mu ne ko tey ma ko defal sama kanam. Bàyyi mu ne ma defal ko ci li nga xam ne lii mooy weewu baaraamu deyam, fa la ko def de. Mu daal koy mën a xool yeneen saaba yi topp yi, yeneen ñeenti baaraam yëpp mu def ci Aboubacar, Omar ak Ousmane ak Ali yonde. Bàyyi mu ne moo tax bu la ree notee, boo xoolee sa weewu baaraam day rek weeree mën naa dañ de, ndax leer ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo ci feeñoon de. Ba loolu amee nag Yàlla na ko aljannaa ngi noonu, lépp lu fi nekk yow la ñeel, waaye nag wala taqraba haasi sajara, garab gi yow bu ko laal, nit loolu lay bañ, bu laal lii. Gannaaw comme ni ngeen xamee ci taarix, mu daal koy mujj laal, ci leen Yàlla wàccee ci kaw suuf. Ban wàccee ñu nekk ci ay gox yu wuute, ñu ne Arafat lan dajente ñoom ñaar. Gannaaw ga nag ci la ëmbee ay doom yu bari, ñu toll ci 20 biir, góor bu judd rek di góor a jigéen. Booba seen charia daganoon na ci, ñoo bokk ndey ak baay, ñu jël ki bokk fii may ko keneen kële, noonu la ko jàppee. Ba xew-xew yi ci xam moo ci xew yëpp mooy diggante Xaabil ak Xaabil, comme ni ngeen ko xamee. Moo tax Baye Omar bu ko daan wax da ne Yàlla wax na dëgg, waaye malaaka yi wax na dëgg de, ndax da ngay def suuf koo xam da ngay yàq di ko tuur deret. Gis nañ crime bi njëkk am mi ngi jógee woon ci diggante Xaabil ak Xaabil de. Gannaaw lool nag leer gi nga xam ne kii 20eelu biir bi moo judd di Isa, moo judd di Siisa. Ba xamee leer gi ci moom kenn la judd nag, mu xamal ko nag leer gi nga xam ne gii moo taxoon ñu bind ma, moo tax ñu bind asamaan ak suuf, tey mi ngi ci yow, maa ngi lay lentalu bu ko déposé mukk foo xam ne lewula ne. Moom Siisa la ko dénku de. Moom nga dégg bàyyi doon faqad ixtaar rabbuna aadaman waxtaara siisan wasiya awil maali summa Idrisa baada haza li haza qad sama min nuuri nabi mifdaali summa nuwan summa alxalila wa ismaila wa zabiu zeynu xilaali. Noonu la ko toppee de. Di wan na kon askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci téere siira yi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Ñu ne benn mi ngi dale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boo mi ngi dale ci Aadama ba ak si yonent Yàlla Ibrahim ci Ismaïl de. Beneen xaaj mi ngi dale ci Ismaïl ba ak si Adnaan de. Beneen xaaj mu ñu Adnaan ba ak si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la hadis bi wax na ne kazaba nasaabuuna, waaye askankat yi fen nan de, ndax diggante bi nga xam ne mooy Adnaan ba jëm suuf moom wér na. Waaye nag Baay waxoon na wasayhun bi annahu najla Ibrahima wa huwa xalilu yaalal xalaali, ne kenn du werante ne doomu Ibrahima la, ndax millata abikum Ibrahim huwa samaakum muslimina min qablu, moo ko boole ci noonu de. Kan mooy Ibrahim? Kon bu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cosaan foofu gi dale ci Ibrahim. Ibrahim mooy kan? Mooy ki nga xam ne kii moo jógee woon fi nga xam ne fii mooy Sham, daal di romb fi nga xam ne mooy Haaraana, wala boog jëm Haaraana, ci diggante mu romb Misra. Buur bu mbëru moo fa nekkoon, ànd ak duwaan bi ne képp ku fi jaar ànd ak jigéen ju rafet nan ko nangu indi ko ci moom ngir beewam rek de. Ba mu waxee loolu nag, moom Ibrahim mu ànd ak jabaram Saarata, nakam ñi ngi dem, maa ngi lay lentalu, buñ la laajee neel sama jigéen nga. Bàyyi mu ne xaqiqatan sax jigéenam la, ndax ñoom ñaar rek ñoo gëm Yàlla ci kaw suuf. Tey doomu baay te xam la, kon doomu baayam la, kon ba léegi mbokkam la de. Waaye ban jaaree ci douane bi, mu gis ke seen kees lan moo nekk fii, mu ne ko jarul ubbi, waxal lu la neex rek na moo ci nekk. Ñu seet li nga xam moom la ko dédouané, muy un quart ci loola robot yi moom la koy dédouané. Mu ne ko déedéet, foofu ñu xool ko. Ban ko xoolee gi jigéen nga xam ne moo gën a rafet ci àddina de, mu jël ko yóbbul ko buur ba. Ba ko buur ba gisee bëgg koo ngëb, ba mu ko defee li nga xam ne lii moom mooy Jibril malaak ñu daal koy nërmel de, yoon wu njëkk, yoonu ñaareel, yoonu ñetteel. Bàyyi mu ne mu saw ay malaanam daal di suur dox dawaa lii lan la.
Yow lan moo tax mu mel nii? Mu ne ko man jabiru xalili laala moo tax jalilu laay di ma màggal de. Mu daal ko fay bàyyi, jël asi soom doom, ñii ne doom la, ñii ne ab jébéeram la bu ñu xam ne moom la ñu wax Haajara, daal ko koy jox de. Waaye bàyyi nee na yonent Yàlla Ibrahima dafa fiiroon ba nga xam ne durant li muy jabar ji nekk ak buur bi ci biir, dafa mel ni tey koo xam da koo montré, da koo teg li ñu tuddee li nga xam ne mooy caméra cachée de, nga xam ne fi mu toll moom mi ngi koy seen, dara ump ko ci diggante moom de. Ba mu génnee mu ne ko noo def ak noonu Yàlla bi? Mu ne ko Yàlla musal ma ci noon bi te may na ma benn jébéer, mi ngi nii. Comme nag maa yow danoo sëy, am nga 120 at, man maa ngi ci 90 at ak 8, amun doom, te ngaa jël kii nga jël ko comme taara, Yàlla mën na ci def ngir te de. Lim nisiroon Yàlla dëggal ko de. Ba mu ko jëlee daal di denc ki nga xam ne kii mooy Ajara, Yàlla sos si doom mooy yonte Yàlla Ismaayil. Jigéen loolu tax na mooy mu ëmb ngir firaange, tax na Saarata mooy daal di ëmb ba mu juree mooy Isaaxa. Waaye nag ñoom ñaar ñu magante te ña ku nekk xam ne ay xale ci biir kër léeg-léeg ñu ànd, waaye léegi-léegi ñu tojante ay bopp de. Ñu def nag heure bu génnee rek mu wéet, daal di ñëw rek di jooy, lan la? Mu ne ko sama mag ji moo ma dóor nag. Yaay ji xola firaange jàppe ko. Mu ne yonte Yàlla Ibrahim, Ajara mi du woon dara démb lu may li nga xam ne li mooy sama jaam, heure bu nekk rek doomam di dóor sama doom, loolu moom mënut ma koo toléré. Lu ciy pexe? Mu ne ko seetal noo xam nga def ko ak moom de. Gis nga Yàlla bu nammee kare dara foo mu am sabab. Ci loolu la ko Yàlla waxee na ko kon baax na. Ibrahima daal koy jël ànd ak doomam, yóbbuwul lu may benn mbuusu ndox ak li nga xam ne mooy mbuusu tàndarma. Ma ngay dem ci place boo xam ne bi waa di xayra zi zar'in inda baytikal muharram, muy place boo xam ne xamul lu mooy mbay teef sax amu fa dara, nekk fa woon, muy àllab kert ndeng bi nga xam ne bii Cheikh Ousmane fan yii la fa jóge woon, ñu ngi ko ci ndokkeel. Ba mu ñëwee foofu nag daal fi ànd ak doomam, wàccee ko foofu. Ba mu ko wàccee, Ibrahima daal koy won gannaaw, wàcc ko doom ji. Mu ne eh Ibrahima, foo jëm? Ibrahima, Ibrahima wuyu ko. Ah Ibrahima, da nga may bàyyi fi ak sama doom? Tontu ko. Mu ne Ibrahima, ndax lii ngay def sa borom moo la ko digal? Mu ne ko waaw, Yàllaa ma ko digal. Mu ne kon demal, xam naa ne Yàlla duma bàyyi. Mu bàyyi fa ndaw sa muy Ajara ak doomam de Ismaayil, moom daal di dellu. Mu nekk fa seen yóbbal jeexee, jaaxle am. Mu commencé di yéeg doju Safa pour xool ndax dana gis ndox wala lu ko nuru, gisul dara. Mu yéeg doju Marwa, gisul dara. Dañu di waagante diggante ñaari doj yooyu ba muy juróom-ñaari yoon. Loolu tey boo demee ponk la ci aj de. Moo tax Baay daa wax na ne képp ku wax na jigéen islam jox ko cër, da ngaa xamul de. Ndax yaakaar naa ne bu ponk buñ ko wéralee, jigéen mooy ki nga xam ne kii moo ko indi ci islam de, ba mu bokk ci ñeenti ponk yi nga xam ne yii boo ko bàyyee, boo amul sens yow mën la amoo aj de. Kooku Ajara moo ko indi de. Ba loolu amee nag mu nekk fa ak doomam, jaaxle, pexe amut. Gis nga nit moom heure bu delloo ci Yàlla rek, Yàlla ñëw ak ndimbalam. Def na ay pexem, daal di ñëw toog, xam ne léegi dee moo fi sës. Ci noonu la Yàlla yebalee Jibril, mu ñëw ka daa rek zam-zam génn. Mu commencé naan ko zam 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 dalal. Mu daal di gis ndox mi wër leen gannaaw ak kanam. Ñi nga xam ne ñoo baaxoo di rëbb daal di gis ay picc di naaw tiim foofu. Ñu ne xur wii de mosuñ fee gis lu may ay picc, mosuñ leen xam ci xur wi, te picc yi du nekk mukk lu may fa ndox nekk de. Di dox di dox di dox ba ñëw fekk nit ak doomam ñoom ñaar rek ci àllab kert ndeng bi. Ñu nuyu leen, ñu fay leen. Ñu ndax du ngeen ñu may seen ndox mi ñu naan? Ñu ne ankay. Ñu naan duy seeni kii daal di dem. Dem ab diir ñu ñëwaat na ko ndax bëggu leen ñu dëkk ak yéen? Ñu ne ankay, waaye nag bu leen ko daar daarloo, ñun noo ko moom de. Loolu mooy indi yonte Yàlla Ismaayil ci biir ñi nga xam ne yii ñoom ñoo fa nekk de. Wax na ne foofu boo seetee arab yi ñi fi dëkkoon, dafa amoon ñaari xeeti arab yoo xam ne ñoo fa nekkoon de. Ñooñu nag ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci Xaxtaanuuna ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci Jurhum yi de. Ñu bokk ci Jurhum yi nag ci la yonte Yàlla Ismaayil feeñ, nga xam ne ñoom boo leen seet ay Ibrahima lan woon, waaye mu jaxasoo ñi nga xam ne ñi arab la ñuy làkk. Fa la commencé di làkk arab, daal di nekkante ak ñoom de, dencante ak ñoom. Gannaaw ko baayam Ibrahim daal di tàgguwaat soxnam Saar na ko maa ngi dem seet soxna suma bàyyi woon fële. Mu ne ko maa ngi lay may de nga dem, waaye wàcc sax gileem gi mayu ma la ko. Ah moom ndikkee it mu laaj, Yàlla dogal na diggante bi saa Haajara génn na àdduna, ban denc ko foofu de. Boobu loolu amee nag mu ñëw daal di nuyoo, fekk fa ndaw soo xamul ne Baj bint Saad moo nekkoon soxna su njëkk si mu fa fekk de. Ba mu dikkee laaj ko ana Ismaayil, mu ne ko dem na. Fu mu dem? Mu ne xaw ma ko. Ndax yéen ak jàmm la ko nekkoon ci jàmm? Lu mu ko laaj rek mu tontu tontul naqadi. Mu ne ko ah man maa ngi dem, ba sa jëkkër dikkee nekk ak góor ñëwoon na fi, nee na sa jënu bunt kër wi dafa dëng, nanga ko buddi sànni de. Loolu kinaaya la. Ba mu dikkee mu wax ko loolu, Net li xis bi ak ni mu gën a guddoo, comme temps bi dafa dem, ñu jéem ko résumé rek. Mu ne kooku sama baay la, jënu bunt kër bi mu wax yow la wax ne naa la fase, daal koy fase. Gannaaw ko takkaar seen ndaw soo xam ne moom la ñuy wax Basaama bint Madaad, kooku moom nekk ndaw soo xam ne su baax lool. Ba Ibrahima dikkaatee mu daal koy dalal, naka yow de yaag sama borom kër leen wuute rek mooy mag ak ndaw rek moo leen wuute la de, bul dem mbaa yéen ak jàmm. Na ko ñoo ngi si jàmm, yàpp waa ngi nii, ndox maa ngi nii, dara du fi jeex, toogal xaal mu ñëw. Mu ne ko man mënumaa xaar, maa ngi dem. Bu dikkee nekk ak góor ñëwoon na fi, nee na si jën bunt kër wi jub na, na nga ko rokkas de. Ba mu dikkee mu wax ko, mu ne kooku sama baay la, daf na yow jabar ju baax nga, naa la téye de, daal di koy téye. Noonu la nekkee ak moom. Baay wax na ne ñooñ jur na lu toll ci 12 doom yëpp yoo xam ne ki nga xam ne kii mooy Basaama bint Badma Madaad moo ko jur de, ak ki nga xam ne kii mooy yonte Yàlla Ismaayil de. Waaye nag ngir te googu buñ ko doon seet tey ci gaawal comme niñ ko xamee, mooy wax nañ leer gi fi mu jaar, mooy gannaaw Aadama wàcc na ci Siisa, wàcc na ci Idris, jaar na ci Nuun ak ci Ibrahim ak ci Ismaayil. Diggante Ismaayil nag ba nga xam ne moo ak si Adnaan, foofu moom dafa am waroo, moo tax ñu ne kasaba nasaaboona de. Waaye nag li wér mooy mën nañoo commencé Adnaan, moom lépp wér na de. Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Xusay ibn Kilaab ibn Murad ibn Kaab ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinaan ibn Xusayma ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudri ibn Nizar ibn Maad ibn Adnaan. Ñooñu mooy yi nga xam ne yii moom Mawlana Cheikh Ibrahim cité te mbokk doon ko way léegi de. Waaye nee na wa sahihun bi annahu najla Ibrahima wa huwa xalila yaalal xalaali. Kon wax nañ ko léegi. Waaye ne bi ittifaaqin ma bayna haza wa adna wa ma ba'dahu bi xulfi rijaali. Kon wuute gi mi ngi nekk ci diggante yooyu nga xam ne moom lañ wax de. Waaye nag lu wóor mooy doomu yonte Yàlla Ismaayil de, loolu kenn amu ci xel ñaar. Kon gis nga yonte Yàlla Ibrahim moomu waxan na ne ci siira boo demee dina wax ne juróomi yoon la ñëw Makk. Kon moom nekkutoon Sham la dëkkoon, waaye Makk ñee ñëw nañ fa yoon wu njëkk, mooy yoon wi nga xamee nekk na fa ak doomam, te ay te mooy ponk ci aji de, wala boog moo waral ñuy dem di doxi li nga xam ne di sànni ji jamra yi, foofu la déparé woon. Ba mu fa nekkee ci la ko Yàlla waxee na ko damaa bëgg nga rey sa doom ji. Mu ñëw wax ko doom ji, mu ne ko defal sa wàjju sa Yàlla digal, mu def ko. Mooy yoon mu njëkk bi mu fi ñëwee. Ñaareel yoon bi mooy ba nga xamee ne ñëw na fi seet doom ji. Yoonu ñetteel mu ñëwaat fi seetiwaat doom ji, bala mu fekkoon jabar ji bon bi mu fekk jabar ji baax, ñëwaat na fi beneen yoon. Kon mooy bu njëkk bi mu leen indee woon. Juróomeelu yoon bi ñu jàpp ne moom la fa ñëw nag, mooy ba ko Yàlla sante mu ñëw tabax kaaba gi. Wa is yarfa'u Ibrahima qawaa'ida min al bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Comme ni ñu ko jàngalee ba aay ba àggale. Gannaaw bi nga xamee ne ñëw na foofa pour tabax ci kaaba gi, dafa ñëw ji na ko man da Yàlla daf maa santaal benn ndigal, xamagul sax doom ji lan la ko wax. Mu ne ko waxal li la sa borom wax, man dinaa la jàppale, te xamagul sax lan la, ndax lu njëkk li dee la ko waxoon. Waaye moom pare woon na pour jànkonte loolu. Lii it xamul lan la, waaye xam na ne comme ndigalal Yàlla rek, moom du def lu may rek appliqué. Mu ne ko def maa dig pour ma tabax kaaba gi. Bàyyi mu ne kaaba gi 10 yoon lañ ko tabax, malaaka yi ñoo ko njëkk tabax, gannaaw ga Aadama, gannaaw ga Siisa, gannaaw ga yonte Yàlla Ibrahim, gannaaw gi amaalekat yi ñoo ko tabax, gannaaw gi arab yi ñoo ko tabax, gannaaw gi ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy waa Quraysh boog ñoom ñoo ko tabax de, wala boog mu jógee ci Xusay ibn Kila, Xusay moo ko tabax, gannaaw gi waa Quraysh, gannaaw gi nga xam ne kii moom mooy Xajaaj, gannaaw gi Zubayr, ñu ñëpp tax ba tabax nan ko 10 yoon yooyu moom lañ saxal ne moom lañ ko tabax mu wér de. Waaye gis nga gannaaw bi nga ko tabaxee lépp li ci am, bàyyi nee na yonent Yàlla Ibrahim boo seetee mooy ki nga xam ne mooy xutbu tawhid. Ban ko waxee na ko ñaanal Yàlla, daf na man sama borom doy na ma. Mooy ba nga xamante ne Namrud ibn Kanaana bëggoon koo sànq, malaaka yi ñëw na ko man maa yor lii lentulal ci man. Mu ne man sama borom xam ne li ma nekkee soxla may lentul ci kenn, daal di dogu ne ban sànni ko safara sa. Waaye bàyyi mu ne boobu daa matul rek de. Waaye ba matee rabbana yoo dégg ci alxuraan rek moo ko fi nii, rabbana wa asm fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim. Moom moo ko ñaan yow Yàlla, gannaaw bi mu tabaxee nee ba pare, Yàlla nga wàccee ab yonente boo xam ne moo koy laabal. Ñaan ci barab boobu mu nekk barab bu wóolu, mu ñaan ci barab boobu mu nekk barab boo xam ne bayun fa dara, te tey boo demee meññeen mu nekk nga fekk ko fa. Loolu yonte Yàlla Ibrahima mooy ki nga xam ne kii moo ko ñaanoon de. Ba mu tabaxee ba pare nag mu ne ko wooteel, mu ne ko yow sama borom naka laay wooyee ñi nga xam ne ñi ngi seen ndiggi baay yi ak seen wurumu ndey yi de. Mu ne ko yow woote rek moo la war, Déggle man Yàlla maa ko war. Mu yéeg ci doj safaawa dal di woote. Bàyyi mu ne ku wuyu woon benn yoon da nga aji benn yoon, ku wuyu woon ñaari yoon ñaari yoon ngay aji, ku wuyu woon fukki yoon da nga aji fukki yoon, ku wuyu wutoon benn yoon nag amal lu nekk doo aji de. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne wuyu woon nan de, te loolu ñu ngi koy am yaakaar Yàlla na Yàlla dëggal loolu. Kooku mooy yonte Yàlla Ibrahim, kooku mooy maamu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na nga gis na ne gannaaw bi ñu tuddee maamam yi yëpp, ki ci gën a intérêt ñu war koo tudd mooy Abdul Muttalib. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne kii moo gaseen Zamzam. Zamzam ci taarix comme nin ko xamee, gannaaw bi nga xamee ne ni Jurhum yi xeex noog arab yi ba ñuy dem, mag ñi daan ko def. Boo xeex ak say noon booy dem, bépp point stratégie boo yoroon moo xam ci wàllu ndox da nga koy sakk ngir bañ noon mën koo jëriñoo de. Ñu daal di sakk li nga xam ne lii mooy Zamzam ba kenn xamatul fa mu nekk de. Ñii dem Saba yi, ñii dem Yaman, noonu lan tasaaroo wooyee de. Ba loolu amee ne ba nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam mi ngi bëgg a jege si, ci la Abdul Muttalib tëdd guddi géewante. Ñu ne Abdul Muttalib gasal li nga xam ne lii mooy Tayba, mu ne yeewu na damaa géewante te daal ñu nag géew gasal li nga xam ne lii mooy biiru Rahma, gasal li nga xam ne lii mooy Zamzam. Bàyyi mu ne Zamzam am na fanweeri tur, mu ne bëri tur nag arab yi dañuy wax na ne mooy wan ne maanaa ak li nga xam ne lii moom la ñu tudd de. Mu ne ko Zamzam mun may gasloo fan la nekk? Mu ne ko ma ngi ci kër xorondom nga ak sebe ak baaxaan bay coob de. Moom la maa laaj naan min bayni farsin wa dammin inda qaryatin namlin inda naxari qura bayni al asami de. Moom mooy place bi nga xam ne bii moom la baaxaañ bay coob, mooy fi nga xam ne fa la sebri sa nekk de. Place yooyu ak xorondom nga fi mu nekk. Mooy dem ba gis barab bi ñu ko waxoon, mu commencé di capp-cappal di gas. Ay mbokkam ñëw na ko looy def nii? Moom damay dekkal Zamzam. Ñu ne ko teen boo xam ne réeroon na depuis sama maam Xusay Ibnu Kilaab, nag nga koy dekkalee? Waaye moom comme ci ndigal la nekk, wuyu leen, muy gas rek. Ba ndemee ba gis nag dem na pëndam Ismaayil, doomu aadama moo gën a soxor, ñëw na ko doo ko fi gasee, ëllëg nga am teraanga joo xam ne kenn du ko am ku dul yow. Mu ne léegi lu ciy pexe? Ñu ne ko nan dem ci borom xam-xam yi ñu àtt yu de. Gis nga booba ñàkk mbooloo moo ko waral. Ci la nisroo nisram ju rëy ya ne yow sama borom, soo mayee fukki doom yu góor ci mag yoo xam ne soo meree ñu mer, kon danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla de. Loola Yàlla may na ko ko. Gannaaw bi nga xamee ne nag doom yi amoon mooy Abdoulaye, mooy Abdul Mutalib, mooy Abu Lahab, mooy Zubayru, mooy ki nga xam ne kii moom la ñuy wax Xaydaax, ak ki nga xam ne kii mooy Muxawim, ak ki nga xam ne kii mooy Xaaris, ak ki nga xam ne kii moom la ñuy wax Amsatu ibn Abdul Mutalib. Boo leen calculé fukk la. Mu ñëw daal di jël dem ñoom ñaar ñi nga xam ne ñi ñooy mbooloo mi, ñu ne ko doo ko fi gasee. Nan lan def? Ñu dem Sham ci borom xam-xam yi. Ban demee ba ci àll bi, mar gaar leen, muntu ñoo dem te mënu ñoo waññeeku. Ñu ne lii lu ciy pexe? Ñu ne nan gas ay kàmba, ku njëkk dee ñu suul la, ku ci des noonu. Kenn ku ndul suul mooy des, moo gën mbooloo mu dee nii kenn suulu leen, ëllëg taarix bu ko nettalee du rafet de. Abdul Mutalib ne man de du ma toog di xaar dee, góor daal day dox ba dee dab ko mu dee, waaye man du ma toog di xaar dee de. Takkulu gileemam war, fi mu déparé rek ndox daal sotti tànk gileem yi di walwali. Mu ne ee yéen sama mbokk ñëw leen, mën naa leen gan. Ñu ñëw duy seeni mbuus naan, jëfandikoo ci ndox mi pare. Moo na leen dem fi ñu taxoon a jóg. Ñu ne ko bul guddal mbooleem noor mi, Yàlla mu la may ndox mu neexee nii bëree nii ci àllab kert nden bii, moo ñu xamal ne Zamzam yaa ko moom, kenn dootu xëccoo yow de. Noonu dellu. Waaye ba mu dellusee, comme ni la waxoon léegi-léegi, doom yooyu mu amoon ci la tëdd géwante. Ñu ne Abdul Mutalib moot li sa nisar ja, mu yeewu la damaa géwante, seet leen ma li nga xam ne lii mooy xaaf mi gën a rey ci màkk, ma rey saraxe. Te daal ñu nag Abdul Mutalib bëgg na lu ëppam xaaf, mun a seet leen ma no yëkk yu fi gën a rey, mu rey ko saraxe. Te daal ñu ne Abdul Mutalib bëgg na lu ëpp yëkk, mun a seet leen ma gileem gi fi gën a rey, mu rey saraxe. Te daal ñu ne ko bëgg na lu ëpp gileem, mu ne ma jaa lu war a ëpp gileem nag. Ñu ne ko yaa waxoon ne boo amee fukki doom yu góor dañ ci rey kenn jaamoo ko Yàlla, nisar jooju moom lan bëgg nga mottali de. Mu daal di wantale bantab dee wi dal ci Abdoulaye mi nga xam ne moo nar a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa juum yoonu ñaareel, yoonu ñetteew. Mbokk mi ne ko, doom yi ne ko bàyyi kanaa kay nga def li la neex, waaye xar gi moom xam nañ kim dal mooy Abdoulaye de. Mu xam ne pexe amul nag, mu jël ko di dem seen place yi nga xam ne mooy abattoir yi pour jéem ko faa reyee. Ba mu génnee, mbokk mi ne ko foo jëm? Moo leen damaa nisiroon na soo amee fukki doom yu góor naa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Nisar jooju lan ma fàttali de. Bàyyi mu ne foofu la mbokk mi dafay mos a def lu baax de. Ñu ne ko yow kilifa nga, lii boo ko fi appliqué ëllëg ko fi amati fukki doom yu góor dana ci rey kenn. Loolu moom du xalaat. Mu ne kon nu ñuy def? Ñu ne ko nan dem ci borom xam-xam yi, bon demee ñu àtte ñu.
Ban demee ci benn borom xam-xam ci labbe yi, mu laaj leen lan mooy seen dee, ñu ne 10 giléem. Mu ne ngeen jël 10 giléem teg fee, jël xale bi teg fee, bu ngeen wantalee mu dal ci xale bi ngeen yokk giléem yi, bu ngeen wantalee mu dal ci giléem yi ngeen xam ne loolu la tolloog de. Dañun di def noonu, mooy dal ci xale bi ñu yokk par fukk, mooy dal ci xale bi ñu yokk par fukk, màgg 100 giléem. Ci la soog toxoo ci li nga xam ne mooy xale bi dal fee de, ñu rey ko. Mën a bu ci ñëpp ci yem, njaaxal ak bàyyi maag ñëpp, bu kenn tere kenn de. Loolu lan jotee woon maam yonte Yàlla sala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay wax na ne moom mooy ki nga xam ne kii mooy bàyyi ñaar ñi nga xam ne ñoom la bëggoon a rendi. Mooy boo fàttalikoo ci yonte Yàlla Ismaayil ki nga xam ne moo waral tabaski, moom la bëggoon a rey. Fii it gis nga ba léegi ci baayam ki nga xam ne kii moom la nettali léegi de. Ñaar ñooñu mooy ñi nga xam ne ñi moom lañ mën a jot ci ñoom ñaar de. Bale moo jiitu woon, bii kon moo ci topp de. Bee Ismaayil la, bii Abdoulaye la de. Kon mooy doomu ñaar ñooñu de. Leer ngay jaaroon ci ñoom ñaar ñooñu ñëpp ñu daal koy mën a nettali de, comme ni ñu ko waxee léegi. Nga gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na nuuruhu leeram googu awalil wujudi wujudan fa waaslil wusuli walan jaali lam yazal nuuruhu bi ayni ilaahi fi intiqaali fi kawni baad intiqaali. Leer googu dañu di toxu di jaar ci ay xeet yu wuute. Lam yazal fi damaahiril kawni tuxtaaru lakal ummaatu wala baaw. Moom la Busiri wax de, Yàlla dañu di ko tànnal ay ndey ak baay. Mu wax na ne Ibnu Abbas nee ne mën nañ koo limal 500 ndey ak 500 baay, ñoom ñëpp way sange lan de. Wa taxasa lahu saajidiina. Moo tax baay nasabun fuddilul kiraamin wa kullun muhsinun la musaafihun bi tawaali. Mooy askan la woo xam ne boo leen jëlee ñoom ñëpp da ngay fekk ne ay tànneef lan. Moom lañ wax na ne taayirul asni ibni taayirul asni ibni taayirul asni ibni taayirul asni, noonu la ko moom Sëñ Tuubaa waxee de. Moo tax yonent wax ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, man maa jógee tànn baye ko tànn baye ko tànn. Yooyu yëpp li muy won rek mooy ñoom askan la woo xam ne ñu sange lan ci ñooñ ñëpp ñu mën a tudd de. Kon Yàlla bu nammalee dara foofu mu jaar la ko foofu. Ba mu defee noonu nag moom Abdoulaye mu génn ci mbedd Màkka yi, fu mu jaar rek jigéen ñi dogale ko. Ashaqatu nisaawu yum zilni amwaalan lahu min ajlil baa wal jamaali, ngir taaram bi nga xam ne moo nekk ci moom. Naka ñëwal ànd ak man ma jox la li nga xam ne moom la ñu jotee woon. Ñu ne loolu benn jigéen yow moo ko waxoon de. Mun leen amal araamu fal mamaat duunuhu wala illa laa illa fastabinuhu wa kayfa bi amri lazi tabxinuhu wal hurru yawi aw urdahu wa yami irduhu wa diinahu de. Mu ne ndaal def lu xaraam man dee ma ko gënal. Bàyyi mu ne nit bu fekkee ne def lu dee, def lu araam dee ko gënal, mooy kon loolu du ko def de. Mu ne waaye nag nit ku nekk war nga jéem a sàmm sa ngor, war nga jéem a sàmm sa diine de. Loolu mooy melo yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam waxoon ci jigéen ci góor. Ba muy tudd jigéen def na woon danañ ko denc ngir taar, danañ ko denc ngir alal, danañ ko denc ngir askan, waaye danañ ko denc ngir diine. Mu ne boo ko dencul borom diine doon nga si loxo ëkk de. Waaye bi muy wax ci góor dafa ne koo xam ne baaw diineem ak ngoram de. Kon booy may na nga xool ki nga xam ne kii am na diine am na ngor, ndax mooy lu tax li nga ko dénk mu mën koo sàmm, lépp lu mu laaj mën koo defal de. Loolu lan gisoon baayam Abdoulaye defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu de. Ba loolu amee nag ñu wutal ko soxna. Kan lan ko wutal? Aminata binta Waabin Ibnu Abdu Manaaf Ibnu Zuhra Ibnu Kilaab. Kon ñoom ci maam Kilaab lan dajee, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam baayam ak yaayam de. Kon waa Quraysh lan. Ba loolu amee mu ànd ak moom ci weeru rajab mi nga xam ne moom lañ génn barkaat démb rek ci la sosoo. Moom la bàyyi di wax na ne gannaaw ñaari weer ci biiru ndeyam, ina fi batniha sawa qadra saarayni tawaas lahul mufaddal xaali, ci la baayam génn àdduna de. Kon moom ku teel a jirim la moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nee na ëmb na ko 9 weer yoo xam ne amul benn raccourcissement. Daama ablul adi shuhuran akawa tisatan lam tasis lahu bi si xaali. Kon 9 weer la ko ëmb. 9 weer yooyu nag Baye Omar daanañu ko saraal naan weer wu njëkk wi aji ñëw ñëwal na ko, na ko asalaamu aleyka, daal koy nuyu, na ko yow Aminatu, mu ne ko yow la kan, mu ne ko man la Abul Bachar Adama, bégal yow mi nga xam ne bii yaa am ba Sayyidil Bachar, sanga mu nga xam ne ñii moom mooy mbindeef yi de. Weeru ñaareel aji ñëw ñëwal na ko, mu ne ko yow yaay kan, mu ne ko man la Siisa, bégal Aminatu yow mi nga xam ne yaa ëmb, mu ne ko asalaamu aleyka ya Rasulullah, bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb ki nga xam ne kii mooy saay bu taawil wala hadis. Weeru ñetteel aji ñëw ñëwal ko, na ko asalaamu aleyka ya nabiyullah, mu ne ko yow la kan, mu ne ko man la yonente Yàlla Idrissa, bégal yow Aminatu Yow mi nga xam ne yaa ëmb nga xam ne kii moom la ñuy wax nabiyu rais. Weeru ñeenteel aji ñëwal ko naka asalaamu aleyka yaa abibullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la yonent Yàlla Uhud de. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb, yow mi yow man la yonent Yàlla Nuun. Bégal yow mi nga xam ne kii yaa ëmb ki nga xam ne kii mën nañu wax ne saahiba nasri wal futuwa. Mu ne ko weeru juróomeel aji ñëw ñëwal ko naka asalaamu aleyka yaa safatullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la yonent Yàlla Uhud. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb borom ki nga xam ne kii moom moo yor safaatu uzma bi mag bi de. Weeru juróom benneel aji ñëw ñëwal ko naka asalaamu aleyka yaa rahmatullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko yonte Yàlla Ibrahim. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb nabiyu ray, yow mi nga xam ne yaa ëmb nabiyul jalil de. Weeru juróom ñaaleel aji ñëw ñëwal ko mu ne ko asalaamu aleyka yaa ixtaaruhullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la yonte Yàlla Ismail. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb nabiyu rais, waaw nabiyu rahim jay rahim de. Mu yeeru juróom ñetteel aji ñëw ñëwal ko naka asalaamu aleyka yaa xayratullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la yonente Yàlla bi nga xam ne bi mooy Moussa. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb bi man yu nazal bi alquran, ci yow wàcce alquran de. Weeru juróom-ñeenteel aji ñëw ñëwal ko na ko asalaamu aleyka yaa xaatima Rasulullah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man ta yonente Yàlla Isa. Bégal yow mi nga xam ne yaa ëmb yonente bi nga xam ne bii moom mooy motali mboolem yonente yi de, mooy yonente bu màgg bi te tedd de. Moom nga dégg wa mubashiran bi rasuli yaati min baadi ismu Ahmad de. Kon noonu lañ ko jàppoo di ko waxee de. Moom la bàyyi na jaaxaatal xu wax ya fii daari fardan faatal wóoru baxtatan bi tawaali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi war a juddu kañ la, fan la, nan la demee woon? Man na wax ne at mi mu juddoo mooy amil fii li wan weer la. Ñu ne weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu. Ñu ne ci ñaata fan? Ñu ne 12 fan. Ci ban bés? Ñu ne bésu altine. Ci wan waxtu? Ñu ne waxtu fajar. Bàyyi mu ne ndax bu juddoo woon ci guddi, guddi day pookaro ci bëccëg, bu juddoo woon bëccëg, bëccëg day pookaro ci guddi. Moo tax mu gis diggante ndey ku nekk am sa wàlla de. Loolu moo am. Fan la juddoo? Wa daat fi daari ni Yusufa aw biran mi wasiibu xawla julli rajaali. Kon mu nga juddee ci seebu Abu Jaalib bu nga xam ne fii moom mooy làkk ba de. Nan la juddoo? Wuute naag ni ñu ne ñu juddoo. Xew-xew yi ci amoon, yaayam moo nettali nee na damaa toog dégg ay fex di ngexal, ma dégg gis aw niir tiim sama néeg, ma dégg gis ay nit yoo xam ne ñu nga gudd ba tond ay tàndarma. Ñu ne leen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun day ay uuru ay ne la. Moom la bàyyi naan fa atal uuru baxtatan bi tawaali. Ci noonu mu gisaat ñoo xam ne wa atatha qawaabilun ummi Isa summa asiyatan atalin waali. Mu gis ñoo xam ne ñaari jigéen moo la yéene kan? Kii ne ko mun naa Asiyatu binti Masaan jabari Firawna. Kenn ko ne ko man maay ki nga xam ne kii mooy Mariam nday Isa de. Danoo ñëw comme étant ay sage-femme wala ay matron pour ñëw assister la de ngir sàkku si ay may de. Loolu moo amoon. Wuuteeg nit ñi nag moom ni ñu juddoo, doom buy judd day tax moom yéen saa sama juddoo taxawul, doom buy judd boppam mooy jiitu. Moom nee na dafa xool rek ci wetam rek ñu xotte ko rek muy yëg yoon sallallahu alayhi wasallam daal di cëppeelu su joon ni mag mu su mag ma xam Yàlla si jootee de, daal di subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar allahumma rafiqa laala. Yow Yàlla, Yàlla nga ma seet jéemu ci kaw de. Kooku mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ leen ne moom juddoo wuuteeg nit ñi ni ñu tuddoo, comme ni leen ko waxee ne moom dafa juddu fekk ñu tasngal ko, danoo dagab lu tam, dañ koo diw, dañ koo làkkal de, mooy dañ koo jongal ndax awram kenn du ko gis de. Moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mel yooyu yëpp feeñoon na ci ki nga xam ne lii moom mooy ak juddoom. Yaayam nee na ma xool gis ay nit ñoo xam ne fakk ma leen, xaw ma leen, ña nga ñëw rek nekk mbooloo lan, yëguma lu may jëloon sama doom rek yóbbu de. Mu ne xaawteef Bani Hashim, xaawteef Quraysh ñoo sàggan, jurloo naa leen doom joo xam ne moo gën ci way njëkk ak way mujj, sàggan nan ba ñu leen gën a bëggal yóbbu nan ko de. Moom la bàyyi na amalatu lam laaka naxwa jinaanin wa bihaarin wa baadaro fil aali. Ñu ne war leen ak moom géej ndax xeetam mucc ci lab, war leen ak moom jéeri ji ndax xeetam mujj ci ngelaw, war leen ak moom aljanna ndax xeetam moom waaw te ndax mu teey ñeel aw xeetam de. Ci noonu rek ñu daal koy dellusiwaat si saasa de. Yaay mooy nettali ba léegi na kere ba yoon sallallahu alayhi wasallam juddoo, moom fi mu nekkoon ci Màkka ma ngay seen taaxu ngi ruq waaw Xaysar yi nga xam ne ñoo nekk ci Ruum de, mooy fa xasaaba waaw xatara xusuura Xaysar bi ruu mi yaraa man daaruhu bataaw. Noonu la ko moom nga xam ne mooy Busiri waxee de. Moom la moom maam Sëñ Tuubaa nuurun azimun xatara xusuura Xaysara man kaana umul qura makkatu xayru urub de. Noonu la ko maam Sëñ Tuubaa waxee de. Mooy kon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam Ba mu juddoo ñu nekk ñi nga xam ne ñi ngi Màkka, ña ngay seen taaxi nguuru Kaysar, ñu ne Kaysar ña ngay seen fële, lépp ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom la bu suñuy tuddee ne ay mujisa la. Bàyyi na ko déedéet, loolu ay mujisa, ay irasar la, mooy xew-xew yooyu xew, mooy naaru fursin anhaaruhum fi xumudin wan qitaayil uyuni anta amali fursi fursin asnaamuhum fi jufulin wan jidaalin yarubu aydan jidaali. Kon ñu gis na ne boobu loolu amee, gis na ne seen ndox mi nga xam ne mii moom lañ doon jaamu daa ñiis ba mel ne safara moo fa tàkkoon, seen safara say daa fayoon ba mel ne ndox moo fa taawoon, seen xërëm yëpp jotu de, ba nga xam ne amul keroog benn buur boo xam ne fanaan na ci kaw lalam de, seen lal yëpp nërmelu. Looloom bokkoon na ci ay kéemtaan yi nga xam ne amoon na, bokkoon na ci li nga xam ne lii amoon na ba léegi it, mooy jinne yi baaxoon nan di dem ci asamaaw di jële ay xibaar ñëw di ko jox buxaaba yi, ñu koy nettali. Keroog ba mu juddoo fa man yastamit laa ne jël la siyaaban rasada de, keroog kenn mëntu koo yéegati, ko yéeg ci kaw da nga gis ay jum yoo xam ne ñoo lay dàq de. Moom la bàyyi naan rajama rajmu sama kollo rajemin ala marqaaw yàllahu min kamali. Loolu mi nga am ci juddu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nan ba léegi it ba nga xamee ne loolu xew na, iwaanu Kisra daa toj fukki toj ak ñeent, fukki tool ak ñeent daanu fa de. Ki nga xam ne kii moom mooy Mubisa daal di ba jaaxle na man day sama géwante gi jaaxal na ma. Ñu ne ko lii de ku koy tekki mooy chati yu ma nga nekk sa saam. Mu daal di yónnee Abdul Masih jox ko gileem gu gaaw, naka demal, ndax man gileem gi sama géwante gi ma géwante du ma ko wax nit, damay dikk damaa géwante rek nga ne ma nangam nga géwante te lii mooy firi mi de. Ñu ne ko loolu day chati yu ci saam rek mooy ki nga xam ne kii moo ko mën tey de, mooy yow Abdul Masih. Mu dem ba mu ñëwee Saam fekk ko kooku di xar-xar di bëgg a dee, mu nuyu ko fayu ko. Mu ne ko ndax dafay nelaw wala ndax dafa tëx wala ndax dafay bëgg a dee sangab yaman bi. Yàlla may ko mu am tan, daal di koy sigi xool ko na Abul Masih war na gileem gu gaaw ñëw ci chati ki la yónni mooy géeru muy saar moo ko jaaxal. Waaye maa ngi koy wax na ne waxtu wu gisee fas yi nga xam ne ñoom la seen ñu xuus géej ak dixlate gi, maa ngi koy xamal ne bés boo demee ba gis li nga xam ne lii mooy benn waay muy téye aw yet, bu baax na nga xam ne chati yu moomu ta Saam, Saam yi nekk su let chati yu bu keroogee nguur gi nga xam ne moo nekkoon ci yéen day jeex dem ci doom yooyu nga xam ne moo juddu de. Fukki yooyu nga xam ne nag mooy fukki tool ak ñeent yi daanu yi, mooy fukki buur ak ñeent danañ falu ci yéen. Waaye bés buñ dee moom nguur gi day taxoo jëm ci ñee de. Ñu ne ah kon loolu yàgg na, ndax boobu jàppoon na ne buur bi nekk mën na fee nekk lu ay at yu bëri, waaye yàgguñu si ëpp yëpp ñoom ñëpp daal di génn àdduna de. Ku ci mujjee jamono yonte Yàlla sa Seydina Omar ci la génne àdduna de, nguur ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw de. Bàyyi mu ne lu ci ikma mooy gis nga ne 50 guddi njëkk yonte sallallahu alayhi wa sallam juddu ci la Abrahata jógoon pour la day dem toj Kaaba ga de. Li ko waraloon mooy dafa gisoon nit ñi di ba di dem foofa, mu ne lu waral lii, ñu ne ko ab néeg moo fa nekk de. Mu ne aj gi man danaa ko toxal fii, tabax ab néegam def ci lim ci war a def lépp. Jàpp na mbir mi taar la, def ko ci marmar, def ko ci li nga xam ne mooy wurus ngir rafetal ko, te xamoon na mbir mi du ak rafetaay, mbir mi taaru Yàlla la wala xetu Yàlla la moo ci nekk de. Mu wàcc ko fa, ñu ñëw saboté ko, dal fay jaar dem ci gannaaw kër taxal miir ba. Mu yeew na lii xam naa kenn def ko lu may waa néeg ba la ñoo ko def, daal di takk xare boo xam ne comme ni ngeen ko xamee, daal di war ay gileemam, jël ay ñi nga xam ne mooy ñayam ak yim ànd ak yëpp ci xare ne ma ngay dem pour toji Kaaba ga de. Waaye ba mu demee ba mu xamas ci Minan, foofu la campé. Nga xam ne kii mooy Abu Rixaal moo ko doon guidé, waaye moom ba mu ñëwee foofu dafa génn àdduna de. Ñu ne loolu mauvais signe la, di dem ci place ki lay guidé génn àdduna, boo xelo woon doo continuer. Waaye wolof dina na ko repp sàggan, waaye moom mu jóg rek na day jëm foofa. Mu gis ne bu dàqee ñu jëm Yaman ñu dem, bu dàqee ñu jëm Sham ñu dem, waaye bu dàqee ñay ñu jëm Màkk ñu bañ de. Waaye mu siis rek na faw mu dem de. Ci foofu nag la fekkee jur ak waa Màkk mu jàpp ne en otage. Ba nga xamee ne loolu xew na nag, Abdul Muttalib maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ne seen gileem yi nga xam ne ñoo nekkoon seen urum, borom buur bi da koo jàpp de. Moom mu ne moom foofu mu dem jële ay gileem de. Ba mu ko séenee muy ñëw, mun a waajal di ñëw de ak taaram bi mu ànd ak, xam naa ne bu dul buur kilifa la te ñaaw na ci duñ rafet ci man. Mu ñëw ma di ko toogal ci suuf di toog ci kaw te rafetul, mu ñëw ma jox sama ngangu naa gi man toog ci suuf. Kon dafa leen ma li nga xam ne mooy ngata, loolu xale yi doon ko xam tey, ab lal boo xam ne mën nga jàpp ne ak tooj la, mu defal leen ko ñu ñaar bu ndikkee ñu mën cee toog. Ba mu dikkee mu toog, mu nuyu ko, luy say tànk? Mu ne ko jur ak màkk nga jàpp, sama 200 gileem dañ cee nekk de, loolu rek moo ma tax a ñëw de. Mu ne ko yow de bu ma la séenee nga ñëw, yëkkati woon naa la, fonk naa la, waaye ba nga waxee xeeb naa la. Man ma jóg pour ñëw toj Kaaba googu nga xam ne mooy seen teraanga di seen teraangay bàyyi, amul dara loo may wax.
Lu may dox ay problème gileem. Mu ne ko ah, man nag gileem yi laa moom, waaye néeg moom am na borom de, mbo moom borom moom moo ko moom de, man loolu sama yoon nekku ci. Wala bayti rabbin soo fa yaami, moom borom dana ko sama bopp. Mu ne ko man ku ma tere def lu ma war a def? Mu ne ko man loolu sama yoon nekku, man daal samay gileem moo ma ñor. Mu ne ko jëlal say gileem, man bés mu tojee kaaba gi seen lépp lu ngeen fi moom danaa ko nangu de. Kooku ñëw ak jaaxle, ba mu dikkee ne mbooloo mee ma gis day amul dara lu leen mën a dékku, kon li fi sës mooy nan dem wut fu nu làqatu te bayee ko kaaba gi te ñaan Yàlla. Waaye gis nga gannaaw bi mu ñëwee ci la Yàlla wàcce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil faja'alahum ka'asfin ma'kuul. Comme ni ngeen xamee ci xissa, ñoo ñëpp ñu alak leen. Gannaaw ko moom ba mu demee ba fu ñu koy nettalee fa lañ ko fekkee alak ko. Loola 50 guddi gannaaw ko ci la yonent sallallahu alayhi wasallam juddu. Bàyyi mu ne ki nga xam ne dafa nar a ñëw libéré àddina, est-ce que jaadu woon na kon mu judd ci ak njaam wala mu judd ci ñoo xam ne dañ leen di coloniser? Loolu du mën a nekk de. Moo tax Yàlla lépp lu mu nar a def da koy sawut ay sabab, da koy préparer aw yoon. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu la moo bisaan wax de, moom la bàyyi waxoon ba mu fa demee ay waana Kisra aldaaka wa anzara burusa nabi inna Kisra taqaqara. Ba mu demee da ko interroger na ko yow tabax bi lan moo la daane, ndax juddu ki nga xam ne kii moo feeñ ci Màkk moo tax nga daanu de. Fa man hadda haazal haazal qasr wa huwa bi makkatin, moom la ko wax de, mooy kooku de du fi bay dara, fa la yuqi dana la nekk li nga xam ne mooy kéeféer, dana ko far ba mu jeex de. Loolu mooy juddu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne kii kon buñ ko doon nettali danañ gis na ne laylatul mawlid allazi kaana li diini shururan li yawmihi wasdiyaaw, kere ba mu juddee wa tawalat busra awaatib an qat walidal Mustafa wa aqal anaaw. Ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy njanaaw yi danoo rombante. Bàyyi mu ne ñaar ñi nga xam ne sax danoo aayoo sax di ay njaanaaw yi fàddante, keroog fàddante woon di ndokkante ndax yonent bi nga xam ne moo juddu de. Loolu mën nañ koo nekk li nga xam ne lii moom lañ ko doon ndokkeel de. Mu ne Aatu xalqa aadama, keroog ba mu juddoo dégg nañ ci kàddu ñu ne jox leen ko li nga xam ne lii mooy bind aadama. Inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, Yàlla bind na aadama ci meloom. Jox leen ko li nga xam ne lii mooy xam-xamu yonte Yàlla Siisa, jox leen ko li nga xam ne lii mooy njàmbaar ak yonte Yàlla Nuhun, jox leen ko xarat ak yonte Yàlla Ibrahim, jox leen ko làmmiñu yonte Yàlla Ismail, jox leen ko ngërmandeem yonte Yàlla Isaaqa, jox leen ko fasaatu yonte Yàlla Saalihu, jox leen ko li nga xam ne lii mooy bushra mbégam yonte Yàlla Yaquba, jox leen ko ikmatu yonte Yàlla Luut, jox leen ko taaru yonte Yàlla Yusufa, jox leen ko li nga xam ne lii mooy dëgg rek yonte Yàlla Muusa, moo ko jox leen ko li nga xam ne lii mooy neex baat ak yonte Yàlla Daawuda, jox leen ko li nga xam ne mooy topp Yàlla ak yonte Yàlla Yunus, jox leen ko li nga xam ne lii mooy jihaad ak yonte Yàlla Yusuf, jox leen ko dëddu Yàlla ak yonte Yàlla Isa de, jox leen ko wegoog yonte Yàlla, waaw, jox leen ko li nga xam ne mooy mulku yonte Yàlla bi nga xam ne bii moom mooy Suleymaan de, jox leen ko li nga xam ne lii mooy muñ ak yonte Yàlla Yaquba. Ñooñu moom leen ko dajalee ci ay jikko de. Makaare bu ahla juudi fii kata jamaat la Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Kon da ngay gis na ñoom ñu ñëpp melo yoon yoroon yëpp lépp mi ngi ko dajale ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku am xaajal rek moom moo la xaajal. Bihi naalal kullul anbiyaayi manaalahum bihi zina adrati waqir wa azama. Ndax rasulun min al mawla wa adama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzima. Kooku mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi na sabaqat fil faqaari kullu fatatin an jabat bi xataami saafi zulali. Waaye mën na njëkke marhaban kullu marhaban bil muqaffa marhaban bi jawdi saqir mitaali. Kon ñi ngi ndokkeel Aminatu ki doom juju nga xam ne moo juddu. Moo tax ñu ne jiitu na ñëpp ci puukare, ndax bu bés pencaa nit day taxaw ne maa jur nitu Yàlla nangam, nit wax ne maa jur borom daraja nangam, moom mooy taxaw ne maa jur sanga woy njëkk ak woy mujj, ñëpp daal di wedem. Kooku mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, comme guddi gi dafa dem, ñu gàttal ko foofu rek, di ñaan Yàlla lépp luñ ci wax Yàlla na toll ak aw yiw. Lan lañ ci war a mën a jàngee ci gàttal mooy gisee nañ ci biir xissa bi mooy Ibrahim taxawaayam diggante ñaari soxnaam. Gis nga ñaari soxna yi, kee wane na mbaax ci départ, waaye gis nga fiiraange feer na ci ba tax mu siis kii ba mu dem, waaye na nangu ne lépp Yàlla moo namoon rek, kee na moo pour dem lee ndax màkk mën a feeñ. Waaye gisee nañ ci doom joo xam ne it nangu na dogalu Yàlla, ndax ba mu ko dikkee pour rendi ko def na ko defal la sa borom di wax, da nga ma fekk ma bokk ci mooy muñ. Bàyyi mu ne gis nga foofu war nañ ci jàngee, da nga ma fekk ma bokk ci way muñ. Wuuteeg yonte Yàlla Muusa Mi nga xam da ko ban ko waxee moom li ñu ko santoon mooy am topp rek, ndax duma la topp nga xamuma ci la Yàlla xamal am njub. Daf na ko man danga ma fekk sama bopp ma nekk way muñ, bàyyi mu ne moo tax muñut, te ku nekk xam ne rendi moo gën a métti, waaye ba mu nekkee ci biir mbooloo ci la ko Yàlla dimbale. Kon nag ñu ngi leen dénku daay man ñu nekk ci mbooloo de, ndax aljamaa u rahma, waaye na wal farqu azab, Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Jàngee nañ ci loola, jàngee nañ ci it ne ba léegi jigéen goo xam ne ku dogu la, gannaaw bi mu waxee nag ah da nga may béy ci tumuranke gii, ndax sa borom moo la ko digal, def na ko waaw rek, moom def na kon soxlaatu dara, xam na ne ko Yàlla xaar rek nga aaru de. Moo tax bàyyi daa wax na ne kuy wéttalikoo na wéttalikoo Yàlla, kuy yaakaar na yaakaar Yàlla, kuy dimbalikoo na dimbalikoo Yàlla. Mu ne lii koo ko def ku dul Yàlla bés dana ñëw nga wedde. Loolu it mën nañ koo jàngee ci biir mbir ma de buñ ko gisee. Waaye ba léegi mën noo jàngee ci biir xis bi it ñaari soxna yim njëkk a denc, kenn ki ni mel mooy baj, moom lan la feeñal, nit ñëwal la xamoo kum doon ak góor rek nga wax sa kër li fi nekk lépp. Islaam dafa soxla sutura, man satara ala muslimin satarallahu fi dunya wal axira, ku suturaal sa mbokkam julit Yàlla suturaal la, rawat na ci biir néegu sëy, ndax antum libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dencante gi ñuy dencante kenn ku nekk sa malaanu morom nga, koo xawi rek mu xawi, lu góor baax baax, lu góor baax baax ba nit ñëpp tagg ko, bu jabaram ne baaxul rek mbaaxam dootu feeñ. Day wax ne ah nee na baax na waaye jabar nee na baaxut, kon mbaaxam day dal yàqu. Noonu la valable ci ki nga xam ne kii mooy jigéen ñi, noonu la valable ci góor ñi. Gis nga tey ñu bëree ngi weer seen bopp te yëgoo ko. Lan ngay dégg jigéen di wax góor ñëpp a yem? Ma ne koo dégg mu koy wax rek li mu yor baaxut. Ku yor lu baax du wax ñëpp a yem, waaye boo dee jigéen ñëpp a yem it ku koy wax it mooy li nga yor baaxut, li ko yor lu baax du nangoo yemale li mu yor ak lu keneen yor de. Loolu jàngee nañ ko ci. Ñu gis jigéen gi nga xam ne kii moom la ko wax nag kii mooy sa jabar, da koo suturaal, même bu fa dara amutoo nit wan na ko ne lépp mi ngi fi. Loolu nan koy jàng ci jikko yi. Buñ la joxee liñ la jox na yem ci diggante yaa ki nga ko seq ak, waaye ki nga ko seq ak sa vie privée yëpp nga di ko weer ci mbedd mi. Dara gëntu bon tey nga dem ci réseaux sociaux yi wax sa xalaat ak nangam, nit di dem ci bit naan damaa bëgg nga wutama solution. Mën a wutoo solution, da ngay xawi sa bopp rek de. Solution boo koy wut da nga war a jaar ci ñi nga xam ne ñii ñoom la Yàlla dénk, ñu mel ne Seydina Ousmane, nga dem wax ak ñoom, ñu wax li la diine wax, nga xam ne ñoom lépp luñ jëfante yow dañ koy wax ne Yàlla moo wax lii, lii moo la ci digale, waaye leneen. Waaye dem seet ñoo xam ne assistance sociale lan comme ni ko tuddee suñu dëkk yi, wala seet ñoo xam ne ay féministe lan, nga di leen wax say problème, dañ la koy yokkal waaye du la ko fajal de. Ndax 80% ci ñoom ñuy wax ñooñu ñëpp boo leen fekkee ci lu leen neex la nekk, buñ sañoon ñëpp mel ni ñoom. Kon loolu war nañ ko ca mën a jàngee ci xissa bi. Yàlla nañ Yàlla may dégg ci topp ci loolu. Ñu xamee rek ci ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mooy référence yi. Gis nga wax na ci biir ba léegi xissa bi ne man def lu araam dee ma ko gënal. Ma ne nit na natt boppam, lépp looy def bu na lii boo koy def dee mën la caa fekk. Ma ne lum mën a doon rek da nga ko ba dee, na nga natt sa bopp ci loolu nag. Ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def te boo nattoon ci sa bopp nga natt ko ci keneen, na boo ko defee du baax ci moom, ma ne waroo koo natt sa bopp de. Jullit mooy ki nga xam ne kii li mu bëggal boppam moom la bëggal mbokkam jullitam, waaye man nii laa mel, keneen neneen la mel, war nañ koo xoolaat. Ndax loolu lépp li muy indi ëllëg rek mooy ay manqué manqué lay indi ci biir ñi nga xam ne ñii moom lañ santaane de. Kon ala kulli xaal lu mën a xew mooy li ñuy dénkaane mooy jàngale yoon sallallahu alayhi wasallam. Kon lu ci nekk dañ koy wuti, jabar ju baax dañ koy wuti. Nit ñëwoon Seydina Omar nag damaa bëgg nga yaram sama doom, mu ne ko yéex nga koo indi, ba ngay tànn ndey nga ko war na wuti de. Réeré woon mbir ne suñ bàyyi daa wax na ne góor jiwu la, jigéen suuf la. Bu suuf baaxee jiwu baax, mën nañoo yaakaar am gàncax gu baax. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi, waaye nag wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidan. Kon ala kulli haal loolu lañ ci mën a wax mooy jiwu bu baax, gàncax gu baax, meññin bu baax. Nit lu mu bëgg da koy wut. Ku bëgg a jaayante ak Yàlla da ngay jaar fi nga xam ne fi nga war a jaar. Yaakaar naa ne loolu lépp feeñ ci biir xissa bi ak yonte Ibrahima ak fi mu jaar ak jabar ji fi mu jaar ba mu dogoo, Yàlla ñëw na ak ndimbalam te xam ne lépp luy waaye di wut te amu ko rek na xam ne Yàlla moo ko namut, waaye Yàlla lum nam rek mu am de. Gis nga ba mu namalee ci Ibrahim diggante Saarata mu sotti, ci Aajara la ko jaarale, gannaaw lee ci la lii amee. Kon bu dara dara jombut, lu nekk Yàlla mën na koo maye, lépp lu soxla nañ ko ñaan rek. Kon nag ci gàttal dañuy yemale xis bi foofu, di ñaan Yàlla luñ ci wax muy aw yiw Yàlla nañu ko Yàlla boole, luñ ci wax it muy njuumte Yàlla nañu ko Yàlla xamal, Yàlla nañu Yàlla may ñu yàgg koo dajee. Lépp ku fi ñëw ak soxla Yàlla na ko Yàlla faj, bépp soxla buñ fi am Yàlla na ko Yàlla faj, jàngoro yun yor yu feeñ ak yu nëbbu Yàlla nañu ko Yàlla saafaral, lépp lu ci waaye dépensé mu bëri ak mu néew Yàlla na ko Yàlla wutalal ci anam yu mu gënee.
Suñ yëngutu yi ak suñ dal yëpp, yàlla na Yàlla, yàlla na ci Yàlla. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ughliqa wala xaatimin sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim آله مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.